Dal leen ak jàmm ci Gandigal TV. Saa su ne ngeen ko bëggee rek lañ koy defee. Ñu ñëwaat ak yéen seen émission bu am solo boobu noonu nga xamante ne moom leen indil ci chaque semaine. Tey nag dañuy ñëw ci leneen loo xamante ne bii mën naa ne jigéen ñi la conservé, la concerne, ak ñeneen ñi nga xamante ne bii aussi bëgg nañ ay parties yi nga xamante ne dañ ko bëgg développer. Ah sëñ bi, tey moom émission bu doy waar tey lañ nar a def. Tey émission bu doy waar lañ nar a def. Tey nag li ñuy waxtaanee mooy dambal. Dambal nag, man baat bi rek laa xam, xaw ma garab gi. Waaye nag avant tout nag damay bàyyi ak nga xam moom moo di sëñ Abdou Fatah mu nuyoo, ñu laaj ko lan mooy dambal ak lan la mën a jëriñ ci nga xamante moom moo di doomu aadama. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Salaamaaleykum mbokki àdduna, salaamaaleykum mbokki Sénégal. Waa Junior, ñu ngi leen di fay, di ñaanal ñëpp jàmm comme noonu ko daan defee, di ñaanal ñi nga xam ne ñoo nekk ci lalu hôpital yi, yàlla na leen suñu borom teggil tawat ji. Di ñaanal ñi nga xam ne ñoo nekk ci lalu prison, yàlla na leen suñu borom génne foofu. Di ñaanal it ñi nga xam ne mooy way dawli, yàlla na leen suñu borom yërëm te xaar leen aljana. Di nuyu ñëpp, loolu lan doon nuyoo tey, Junior.
Tey ñu ñëw ak beneen émission boo xamante ne bi émission bu am solo la, nga xamante ne bi soxal na góor waaye tamit soxal na jigéen. Tey dañuy ñëw ci dambal. Avant tout, lan mooy dambal avant ñu dugg ci composant bi?
Dambal nag moom, Junior, benn produit ba nga xam ne la, avant produit bi sax, benn garab la ba nga xam ne garab gu doy waar la. En général moom dambal mii nii, dëkk yi muy am dañ koy barrière, maanaam dañuy li wër garab gi, dañuy barrière dambal bi pour maanaam xale yi di ko man di bañ pour ñu ciy fo, parce que en général xale yi ciy fo ci garab gi, seen loxo yi dafay ëppante moom dambal. Waaw, seen loxo yi, maanaam loxo yi fo mi nii fo di laay garab gi, seen ñaari loxante yi, seen ñaari loxo yi dafay dem ba ëppante. Bii mooy bi laal garab gi mooy gën a ngand bi du laal garab gi.
Mais dambal mi kon garaaw na de.
Dambal benn garab bu yéema la. Waaw, garab dambal mi, xëy na Sénégal xamuñu dambal dëgg-dëgg, mais yeneen réew yi ñoo xam dambal. Moo tax gisoo yeneen réew yi seen jigéen ñi, gis nga ni ñuy mel. Waaw, dambal nag moom loolu laa la mën a wax ci ni mu mel.
Ayca, dambal tey ñu gis la nga teg karité, teg huile de fenugrec ak yeneen ak yeneen. Tey ban composant nga ñu mën a defar ak composant bi lan lay jariñ?
Waaw, tey gars yi dama leen wan benn composant ba nga xam ne ci TikTok bi ñu may laaj naka lay demee nag, te man xam nga man temps bi bëriwul, mais te dama leen bëggoon a wax ne léegi naka nga mën a defaree. Waaw, téléphone bi kar kar yi nga xam ne, xam nga loolu dafay xaw a métti tamit, mais su ma la wanee ni nga xam ne noonu ngay defaree maanaam poudre dambal bi ak pommade bi pour nga xam ne mu nekk lu efficace, amul benn effet secondaire, te ñu ko dala utiliser, gis nañ ci ay tawféex. Gars yi ko dala utiliser mooy soxna yi nga xam ne doon noon laaj dambal ba defaral ko seen bopp ba utiliser ko, fi mu toll nii ñoom gis nañ ay résultats yu jéggi dayoo. Waaw, léegi nag kon dañ leen di wax tey naka lan mën a utiliser dambal ba mën laa jariñ. Am na ñu koy laaj en français, mooy Kigelia, moom la tudd ci français, mais olof dambal la koy woo. Lii mooy doomu dambal bi, doomu dambal moo nekk nii, waaye lii mooy sungufu dambal bi. Sungufu dambal bi moo nekk nii. Sa waay moom day ree rek.
Turam bee njëkk ñaaw quoi.
Dara tur la, du garab la. Te nag li ma loo ci gënul xam, garab yi dàq faj ci garab yi ci la bokk moom dambal mi. Waaw, lu leer lu leer laa lay wax. Moom dafa bëri ay ree quoi. Mais Malick, garab yi dàq faj ci garab yi, yi dàq faj nag ci garab yi, moom dambal mii ci la bokk. Te it garab yi gën a efficace ci garab yi ci wàllum yokk ay parties comme yooyu jigéen ñi di même infection bi, dambal da koy faj. Waaw, infection dambal da koy faj. Même jigéen bi nga xam ne dafa gis awraam bu dafa xaw a ndaw, dambal da koy faj. Da koy do maanaam da koy kii daal. Waaw, noonu lan ko mën a expliquer. Ah, sa waay doy na waar, sa waay moom doy na waar loolu.
Waaw, léegi nañ ñëw ci li nga xamante ni moom moo di dambal bi quoi. Léegi composant, léegi naka la ñuy composé ba mu mën a yokk yenn partie?
Waaw, dambal exemple tey boo ko bëggee mélanger pour bëgg see yokk say part, moo xam ay fes la wala sa poitrine wala moo xam loo ci bëgg a def, dambal mën na ko ak noo ko bëggee nag. Moom dambal lii ma lay mélanger nii ci lu efficace, lu gaaw a gaaw a gaaw a gaaw. Waaw, léegi nag kon Junior, boo bëggee mélanger dambal ak mélange bi ñu la wan ci TikTok bi, da ngay dem nga jël beurre de karité. Beurre de karité moom moo nekk nii. Exemple, lii mooy beurre de karité, yaa ngi koy gis Malick. Mais beurre de karité bi dañ ko jël ñu togg ko, moo nekk nii ci suuf, mooy bool bi. Léegi bi ñu ko toggee, da ngay gis ne beurre de karité bi dafay ruy. Léegi lan moo tax ñu togg ko? Exemple, boo ko toggul doo ko mën a mélanger ak kigelia bi muy dambal bi pour mën a mélanger wu. Léegi togg nañ ko ba pare. Léegi li ngay def mooy da ngay wut lu toll nii ci dambal. Boo jëlee lu toll nii ci dambal, Boo jëlee lu toll noonu ci dambal, léegi da nga koy mélanger. Léegi gis nga, comme ni ma la waxoon, xam nga waxoon naa la dana ñuul. Waa kay, léegi aca ñu dem. Léegi soo mélanger lu toll noonu ci dambal, léegi da nga koy mélanger ak beurre de karité bi. Soo ko mélanger, après da nga koy def ci kopp bi, mais comme ci bool bi rek nga ko mën a defare pour mu gën a mën a normal. Léegi jël nañ beurre de karité bi, ñu mélanger ko ak kigelia bi muy dambal. Léegi gis nga nii lay war a mélanger woo ci yoon dëgg dëgg dëgg. Léegi ñu jël sunu huile fenugrec. Buñ ko jëlee, dañ ko ci njàmbaas, dafay changer beneen couleur. Gis nga ni mu mel, dafay changer beneen couleur. Waaw, léegi ñun jëlee huile bi, maanaam laaj bi laay bañ lii ak lii ak lii ak lële pour ñu mën leen ko expliquer pour mu leer. Léegi bi ñu jëlee huile bi, gis nga da nga koy bati. Boo ko batee, nga yëngal ko ba mu yëngu. Léegi gis nga, waaw, ba mu jaxasoo, comme ni ko suñu ba mu jaxasoo. Léegi gis nga nii lay mel. Léegi nag xam nga waxoon naa la dina ñuul kuk. Léegi nii lay mel, nii lay mel. Léegi nii nga koy def ba mu jaxasoo. Léegi soo ko defee nii ba pare, léegi da nga koy ub, nga bàyyi ko. Léegi soo ko bàyyee pendant lu mat 4 heures de temps, da ngay ñëw fekk lépp mu nekk pommade, nekk karité, parce que karité bi dañ ko wayal. Mais léegi su demee ba sedd dëgg dëgg dëgg, dafay nekkaat karité. Léegi nag su ko defee nga def ko bu la neexee comme nii nag, man nga ko xelli ci pot bi, mu xam ne day formé wu ci pot bi, nga tëj pot bi, bàyyi ko foofu. Boo ko bàyyee lu tolloo 4 heures de temps, da ngay ñëw nga fekk dambal bi mélangé wu ba def lépp. Léegi nag partie boo ko mën a diw, dafay développer complètement ci noo ko bëggee. Moom dambal mi, bu fekkee ay fes moo ci gën a gaaw te lu efficace te doo am benn jafe-jafe nag, amul effet secondaire, amul dara. Bu fekkee da ngaa bëgg poitrine, noonu nga koy mélanger, noonu nga koy diwee, mais boo koy diw da nga bàyyi ba tëdd guddi, moom mooy li gën. Noonu la nga koy doore, Junior.
Sëñ Abdou, xam naa ne man moom dambal bi li nga def nii ci kii moom war naa see mën a yóbbu as tuut pour développer quelque part.
Ah, nee naa dambal fi mu toll nii, gars yi ñu ngi koy jël di ko jaay de. Waaw, gars yi ñu ngi koy jël di ko tax seen tafi rafet, di ko te lu efficace. Xolal, doo lor sa bopp te lépp bio la, lépp ay plante lañ ko liggéey. Gis nga, après dafay dem ba way. Su wayee nag ba kii, mu fekk ne sotti nga ko ci pot bi, nga tëj pot bi, bàyyi ko fa, nga bañ a yëngu, bañ a def dara. Soo ñëwee da ngay fekk maanaam mu way complètement. Léegi rek soo ñëwee nga diw ci sa partie yi nga bëgg mu développé. Xam nga tabaski bi moom jigéen ñi dañoo bëgg a kii, xam nga dañ lay laaj na naka laa mën a def balaa tabaski bi ma mën a kii.
Waaw, dañ la naan pour sama ñaw bi su ma ko solee bu mën a toog.
Boo bëggee nag sa ñaw bi toog dëgg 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 dëgg, defal li lu efficace, amul benn effet secondaire, amul benn jafe-jafe-jafe. Même moom comme noonu ma la wax, awra góor nag waxaguma ci, maanaam ay awra jigéen yu bëgg mu comme ni nga ko waxee noonu, mu dëll ak yooyu. Boo ko ciy def noo ko bëggee dem, noo ko bëggee da nga koy am. Bu fekkee ne da ngaa amee infection, bëgg koo faj ci dambal, ni nga koy def mooy dambal bii ngay jël, moom mii ngay jël, nga weer ko ba mu wow. Bu la neexee da nga koy xar, weer ko ba mu wow. Boo ko weer ba mu wow, nga wal ko. Boo ko walee di ko booleeg lu ci mel ni café wala meew di ko naan. Su mu fekk infection da koy dindi ba mu set wecc ak bu mu ci mën a doon. Loolu lañ leen mënoon a indil tey ci maanaam ci dambal. Dinañu ñëwaat ak yéen ci naka nga mën a def ba perte poids, maanaam ba wàññeeku dëgg. Léegi après dina ñëwaat ak yéen ci yooyu, naka nga mën a def ba wàññeeku. Kon Junior, tey ci dambal lan leen ñëwaloon, wan leen naka lay demee.
Ci lan ngay tëjee?
Li may tëjee mooy di ñaanal ñëpp jàmm rek, comme Junior, comme ni nga ko daan defee, ndaxte yéen ñëpp jàmm moo gën, ku yéenewul ñëpp jàmm doo am jàmm. Kon ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal ñi tawat, Yàlla na leen suñu borom teggil tawat.